Ndewoy, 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 sey mane ndewoy. Alaykati ka mangala yaara.
Je vends une Mercedes 2016 automatique complète. Kilométrage 67, carburant essence, Mercedes classe E, 6 cylindres, full option. Caméra recul, toit ouvrant, intérieur cuir, moteur sans problème, année 2016. Si vous souhaitez avoir des informations ou contacter, téléphone 77 484 87 98, 484 87 98.
Fii laa dëkk, fii laa juddoo. Fii may defee open press nii, fii laa juddoo.
Tey mbër mi ñëw wala ambianceur bi ñëw?
Waaw, tey mbër mee ñëw. Waaw, tey mbër mee ñëw parce que wax ji dafa bari. Wax ji dafa bari. Ki may bëreel dañoo bëre ma daan ko. Bëreeg moom 24 minutes du ma ko daan ko. Daan ko pare mu mel ni moom moo ma daan. Waaw, dama war a confirmer ni maa ko mën.
Nee na entraîné woo, da ngaa boot sa sac di wër rek.
Waaw, kooku yàggatul benn fan a des si làmb ji.
Lu bees li.
Sant borom Touba.
Dimanche ñëw na ba pare diggante Alaaji Mbay Boucher.
Waaw, Alaaji Mbay la ñuy ñaanal mu ndam.
Bëre woon na ñoom ñaar, am lu xewoon.
Dañ koy daanaat incha Allah.
Boucher nee na Alaaji Mbay maa ko ëpp doole, maa ko ëpp xaalis.
Ah, loolu lu mu foog la rek. Waaw.
Ne da koy daan.
Commencé lay doog ko baraat.
Noonu ko préparé moom Alaaji Mbay.
Lu métti. Waaw.
Pare ngeen.
Tamit bu yàgg ziar ga.
Loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alaaji Mbay Boucher. Dimanche la, foo leen toll?
Waaw, pare nañ. Waaw, li si lépp dañ ko teg ci loxo Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di nuyu réew mi, di nuyu bitim réew. Barki démb la ñu demoon ca Boucher. Boucher, dégg ngeen li mu wax Alaaji Mbay. Nee na ko Alaaji Mbay, bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Waaye nag tey Dogo la ñu jàkkaarloo. Dogo, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi balaa ñuy ñëw ci laaj.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi gërëm samay ñaari waajur. Di ñaanal sama yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ak képp ku mu fa fekk ak ka ko fa fekk. Di ñaanal sama xarit yi nga xamante ni nekkatuñu fi, maa ngi leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Di nuyu presse bi yëpp. Waaw, di jégaluwaat parce que ni mu demee nii, xam nga.
Nii rek la mën a demee. Waaw, affaire yi man doo sax comprendre. Waaw, parce que Alaaji nitu nit ñi la. Moo tax bu xewlee faa mu mel nii. Di jégaluwaat ñëpp, di leen baalu àq, di nuyu promoteur bi nga xamante ni moo tëgg làmb ji te xam ni def na aller waaye mu ngi def retour. Waaw, ba ci kanam.
Waaye yaakaar naa ni léegi internet bi dafa wër àdduna. Barki démb dégg nga li Boucher wax. Boucher dañ ko laaj boo jàppee Alaaji Mbay noo koy def, mais la mu ca teg doy na waar, dégg nga ko bu baax a baax.
Waaw, la mu ca teg, yow yaa demoon laaj ko ko. Yaa may wax ne ma lii la la Boucher wax, ma tontu la loolu.
Mais gisoo la Boucher fecc ak fa mu ko dugal ak fa mu la dugal, loolu gis nga ko.
Baye Balla, man ko ñu Falaye Baldé laa dëkk. Fii ma taxaw nii di open press, sama baasu ngénte fii lañ ko defee. Man fii lañ ma ngéntee, fii ngeen taxaw nii. Yaa may dégg? Boucher maa ko gën a doon waga. Est-ce que yaa may dégg? Maag moom dañoo bëre 24 minutes, ma duma ko daan ko. Fàtte xaju fi. Bu gaa yi taxawee nag bëgg a jàpp ni mel ni moom moo ma daanoon te man maa ko daanoon, loolu daf may xaw a jaaxal. Boucher bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Bilaay, barke sëñ Bamba.
Wala déggoo li ma la wax?
Boucher nee na bi nga koy daan xale la woon, te léegi xale màgg na te am na beneen expérience bu nekk ci moom. Boucher dem na MMA. Boucher nee na léegi dafa yeewu. Boucher nee na jàkkaarloog yow ci arène nationale bi moo la tee daanu. Alaaji Mbay ak koo mën a àndal, nee na dina la daan ba daan ñi nga àndal.
Yow Baye Balla ak nijaay Fadel, man dafa am ñu doy waar ñu nekk sama ginnaaw. Boucher maa ko gën a xajam laa la wax.
Yaa ko gën a dof fuuf.
Alaaji Boucher nee na Alaaji Mbay xulli na la ñetti yoon ci.
Yee daanu mel ni moo daanu.
Bu
Laay moo daanu mel ni moo daanu.
Boucher, Alaaji Mbay nee na, Alaaji Mbay, Boucher nee na combat bi def ci liggéey te nga ko dafa am doole te physiquement dafa taxaw. Boo moytu da lay yóbbu à l'usure, bëre loola, xeex loola, daan la. Gars yi may la ñu tuuti.
Gara ci suufa suufa suuf, gara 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 nan waay waay ma àggale ñii waay.
Après jël bu ñëw ci biir bi.
Wuy ma Baye Balla, Baye Balla Mbuub, yow laay waxal.
Maa lay déglu.
Xam nga lan laay ni ban bàkk bu bees?
Man la.
Samay bàjjan laa ciy sargal. Dama ne Mambay Masiri.
Waaw.
Masiri Mambay ñoo bokk benn maam.
Waaw.
Ñëwaat ne Mambay Masiri, Masiri Mambay ñoo bokk benn maam.
Waaw, ñëwal.
Baye Balla.
Waaw, alaay.
Maa ngi gërëm promoteur bi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu tëggaat lii, muy Moguette. Di gërëm Pape Souley mi nga xamante ni moo koy démarchal affaire yi boobu ba léegi toqiwul. Di sant Moguette bu baax.
Kan moo lay indi?
Waaw, ku may indi comme d'habitude, ñi may indi mooy ñi ma doon indi. Ñi may indi mooy samay xarit yi nga xam dama juddandoog moom, yàggandoog ñoom.
Alaaji Mbay, waxal Alaaji Mbay.
Waaw.
Boucher barki démb. Ma ñëw sama gaay.
Joxal am, waaw.
Alaaji Mbay, di nga war a woo, di nga leen woo. Da ngaa dëgmal bis boo xam ne àdduna koy xaar. Di félicité moo gën events bi nga xam ne moo ko taxawal, ndax combat bi ku ne bëggoon na ko mu dëgër ci moom la ko Yàlla dogal. Di wax képp ki amateur lamb na nga bàyyi bis boobu nga xam ne bis la ci bis yi. Waaye Alaaji Mbay, Boucher barki dem dañ koo dékk micro, mu ne waxul waxi daan, waxi damm lay wax. Daan ne déglu leen ma, galgalam boobu yi def bu ko defee dama koy damm, te bi ñu ko waxee dégg ko, loolu doon ci loolu.
Waaw, kooku yàgg naa wax lu mel noonu. Man Boucher sama premier combat moom moo ëppoon danger, parce que sama premier combat moom ketchup bi lañ jël diwoo ko, yenu ay esteur def lu nekk. Mu ñëw man daw trois pas, mu naan day sées, ma lonkal ko. Boo leen tàppee net bi gis ko. Yaa ngi dégg waxu damm bu koy wax ay MMA, koy damm da nga koy ñemee xool, koy damm da ngay ñemee taxaw jàmbaarloo ak moom. Baye Balla, billaahi wallaahi wa taalaahi, xoolal man lu ma wax dama koy def. Xaw ma ba xam Boucher ñëw ba ci làmb ji trahir def leneen, mais man li ma wax dama koy def. Bu taxawee man ak moom dañuy xeex, bu bëree dama koy duma, dama koy daan.
Biñ ko laajee wàllu xeex, ne ko ndax ñeme nga xeex ak Alaaji Mbay, def ne Alaaji Mbay amul fu ñu jàkkaarloog man, parce que ci mel ne Sa Thiès laa jëloon yéeg moom di wàcc. Looy tontu ci loolu?
Waaw, xanaa jàkkaarloo waat. Man Boucher jàpp ma ko fii, duma ko daan ko, loolu doo leen ci wax yéen journaliste.
Non, nee na ba nga koy daan xale la woon, léegi daa màgg, moo bëgg combat bi.
Waaye xanaa daa màgget léegi, ba mu leelee kay la màgget, ndax ba ma koy daan boobu leelul, daa amoon karaw, léegi amatul karaw.
Mambay Masiri, Masiri Mambay ñoo bokk benn maam. Demal. Bu arbitre sifflé, dinaa ko may 30 secondes. Bu ñëwul, fu mu nekk naa ko fekk, naa ko duma, naa ko.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.